Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sëriñ bi mën naa ne naqari deret la jëlee Makka. Un mois mi ngi nii nekkul Sénégal, nekkoon Makka. Bi muy génn Sénégal, li ma mujjee woon wax mooy sëriñ si Sénéboon dem ca Coupe du monde ba nañ Sénégal dellu si. Moom bokk na ci ñi njëkkoon génn ne Sénégal du gagné. Ñibbisi na. Bi mu ñëwee fekk na fi projet Adji Sarr ak Sonko ñu koy laam-laame. Mu ne ma gis naa lépp te mbir mi na jeex. Mbokk yi, jëmm ji nee na ma daje naa ak soxna Marème Faye Sall ca Makkatal Mukarrama. Naa ko laaj bañ fa dajee lan la ko wax ak moom it lan la wax soxna si. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral, danañ waxtaanee ñaan Yàlla li nekk ci dëkk bi. Nee na ma ren at mu garaaw la te at mu doy waar la, 2023. Nee na ma ku amul ñaan sa bakkan mën na cee des, maanaam faatu. Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Maxtaar,
ñoo wa rahmatullah. Waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Sénégal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa diine yu aada yi. Dégg daaj.
Waaw.
2023 lañ ne. 17 ans ba 25 ans, ay ndaw yu bëri danañ faatu ren.
Allahu akbar.
Dégg. Dama bëgg wax lenn sénégalais ñu xam ko. Mooy at mii ñu ne.
Waaw.
At mii ñu ne nii ren. Mooy at mi nga xam ne bi siècle bi tàmbalee ba léegi mooy at mi gën a métti.
La ilaha illa.
Ci wàll yii ma la bëgg a wax nag. Muy tafaar dana bëri lool.
Waaw.
Balaa dana bëri lool, musiba dana bëri lool. Lii nañ ko bàyyi xel. Te xale bu ci foyee sa bopp nag, at mii doo ko génn. Am na nag loo xam ne danaa ci wax ak sénégalais yi te dana xam ren ci 2023 bi, comme ni ma la ko waxee ci 2022 ba. Te li may wax virgule du ci dëñ. Te lépp lu fi xew nag ci suma gannaaw yëg naa ko. Lépp lu fi xew. Newoon naa la ne man duuma guneeg foogoon naa ko guneeg xamoon naa ko laa. Du ma waxantu de. Nel gaa yi nag ne leen, nel gaa yi nag ne leen ñëw naa.
Sëñ Matar, sëñ Matar, xam nga xam nga.
Tey sa géwélu judd daf laa seet si nag.
Ndax
Bour Gueweul, dama ko toogal toogal toogal, ma jox la micro bi.
Moom mii xam na saraxi, ndax lépp lu ma waxoon ci Coupe du monde bi ni ma gis nit ku ñuul newu ci, te booba maga Makkatal Mukarrama bi ni saaga sëriñ si di leen vaar, maga Makkatal Mukarrama. Waaye maamam fa tabaarakallaahu moo ko tànnal métier muy ñaan Yàlla. Maamam moo ni ko wan bul jàng métier, bul ñaw, bul maçon, ñaan Yàlla rek nga war a def. Muy Ibrahima Saqir Soxna mi jur baayam Ibrahima Soxna. Moom nag moo war a ñaan Yàlla. Waaye li mu wax lépp am na solution. Kii mooy solution. Xam na li war a xew. Li ma waxoon lépp fa tabaarakallaahu bi ni saaga sëriñ si di leen vaar, maga Makkatal Mukarrama def ay fa tabaarakallaahu ay ñaanam ir kursam di ñaan Yàlla. Moom nag fa tabaarakallaahu ndaw yi war a faatu am na solution. Dégg kii mooy solution.
Sëñ Maxtaar, man mosuma yor micro nit dog ma te jëlul ku wala dara, mais kii sa géwélu juddu la. Moo tax bi mu persee wax ma ne ko am waxal, mais dafa wax point bu am solo, mooy Sëñ Maxtaar, lu war a xew ci dëkk bi am nga solution bi ci wàllum sarax. Sëñ Maxtaar, tey sarax yooyu ba leen cee dugg, am na lu fi xew ci sa ginnaaw, muy Balla Gaye bëri na ak Boy Niang. Ñu ne làmb jooju mystique feeñ na ci, ñu ne làmb jooju gàllaaj moo ko daan. En tant que borom xam-xam te ku ne xam ne da nga maîtriser biddiw, da nga maîtriser xilmu nujum, Sëñ Maxtaar, tey lan nga jàpp ne combat boobu moo ko gagné? Mystique la wala maa la ëpp doole daan la? Lan moo fa xew?
Dégg daaj, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyuwaat beneen yoon waa réew mi. Ndax dama duggee woon tàngaaw yu métti. Waaye suma nit ku baax kii tax na danaa far seddal mbir yi ñu waxtaanee réew mi.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa réew mi yëpp. Di nuyu suma soppe yi nga xam ne gëj nañ maa gis. Daanaka mat na weer. Ñu nekkoon ci tukki. Muy tukkib farata. Muy tukkib jaamu ji Yàlla. Muy tukkib dem ca barab bi nga xam ne mooy barab bi nga xam ne fa la lépp jeexee, fa la lépp em. Muy Makkatal Mukarrama ak Medinatul Munawwara, ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanali soppe yi, ñaanal am di jàmm yi, ñaanalaale réew mi. Waaye dégg lu ñaan foor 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 te am doole te am njëriñ lool, maanaam saytaane dafay yàq ku gëm li nga xam ne moom mooy ñaan Yàlla. Ndax olof yi léebu nañ ko, nee nañ saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Da ngay gis ne réew mi mënatoo digal nit lu mu def ci sarax wala ay tegtal. Te.
Te waxtu wu nekk nga dégg fi wala nga gis fi loo xamante ni da ngay xam ne lii neen waralu ko. Dama bëgg ñu xam ne lii di ñaan Yàlla, kenn mënut ko yàq. Ndax du lu yàqu. Nit mënoo fee fekk dara, ay mag jëmbat ko fii, samp li samp ci liñ ci samp, defar ci seen àddina, defar ci seen njaboot, nga ñëw ne da nga koy yàq. Wala ñi nga xam ne jóg nañ ne dañ koy yàq it, dama bëgg ñu toog seen place ñu réglé. Gis nga, képp koo xam ne gis nga ko mu toog sol grand boubam, téye kurusam, di ñaan Yàlla wala muy tudd ay turu Yàlla, bu fekkee ne xamul ko it, jege na foo xamante ne nii xencoo na fa loo xamante ne nii barke boobu mën naa wàcc ci moom ba mu wax loo xamante ne nii Yàlla du ko dindi. Mooy ndaw yi nga gis ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk di jaayante ci xam-xam ci internet, di génn di wax, di génnee li nga xam ne moom la leen Yàlla may. Ndax damay wax toujours ne ñaari oote moo nekk ci àddina. Oote gi nga xam ne ootal nga ko sa bopp, mooy yow juddu nga ne man footballeur laa bëgg a doon, wala nga ne man commerçant laa bëgg a doon, wala nga ne man de tëggkat laa bëgg a doon. Ak lu mu mënti doon rek, yow bëgg nga ko. Waaye nag mbëggeel gi Yàlla di namm ci yow ne yow lii ngay doon, moom ngay doon. Wally Seck lu mu doonoon? Loolu la bëggoon. Lu mu mujj nekk? Musicien. Balla Gaye lan la doonoon? Du mécanicien. Lu mujj nekk? Mbër. Dafa am nammel goo xam ne Yàlla moo koy namm ci doomu aadama bi ne man lii laa bëgg doomu aadama bi nekk. Daf ci am ci nit ñoo xamante ne nii nag dañoo am ay jaaruwaay. Waaye gannaaw jaaruwaay gi ñu jaar, terewut Yàlla ne man lii laa namm ci ñoom, te loolu namm ci ñoom mooy dëgg. Ndax lépp li nga xamante ni Yàlla bëgg na ko rek, su ko nammee, lépp lu jaam bu bëggoon wala ku mënti doon rek, bëgg googu dafay effacé ko, bëgg Yàlla gi daal di fi nekk. Kon nag ñi nga xam ne laa wax, ñi nga xam ne laa wax, bàyyiwuma kenn nag. Ñu ngi ci dëkk bii di jéem a yàq sëriñ si nga xamante ni nii ñu ngi ñaan Yàlla. Nañ xam ne ñoom sëriñ soosoo leen ëpp iw, sëriñ soos ñoo leen ëpp baatin. Ndax xale yi ay gone yu ndaw lañ di jaayante, guddi gu jot ñu jóg lal seeni der. Ñoom kenn si ñoom fa koo man. Ñu ngi fi dégg ñëpp ñuy oote ne sëriñ lañ, di téye ay kurus lonko, ay mbaxane, di nekk ci stade yi di wax ne dañuy ñaan Yàlla, xamuñ tous. Ku xam dafa am comportement booy amee, dafa am këlima booy amee, dafa am kanam gooy amee. Xam-xam xaalis mayewut ko, wilaayatu xaalis mayewut ko, lijaaba xaalis mayewut ko, ay milliards yi milliards mayewut lijaaba.
Kon xaalis daanul mbër.
Ma ne dégg daaj, danaa ñëw ci côté boobu muy làmb ji. Mais dafa am loo xam ne dama ko bëgg a wax suñ mbokku sëriñ si nga xam ne ay ndongo lañ. Lu mu gàtt gàtt, am na ci ñoo xam ne nii bu dee benn fan sax liggéeyal nañ ko ay wëlu Yàlla. Ndax képp koo xam ne Alquran nekk na sa dënn rek, amul sikk sàkk ne wëlu Yàlla nga. Ndaw yooyu nag xencu xet googu noonu tey ba am barke tey, dem ba àddina dox bañ mën a toog wax seen xam-xam, nit gis leen, oo leen téléphone, ñaan loo leen Yàlla. Ndaw ñoo dama bëgg ñu bàyyi leen. Ñoom it bëgg naa ñu am ful ak fayda, génn ci lii di làmb at football. Da ngay gis Coupe du monde bi passé, ñaata sëriñ lañ fi jël vaar leen, ak Coupe d'Afrique bi passé, ñaata sëriñ lañ fi jël vaar leen, wax leen lu nekk. Te ñoo ñuy wax lu nekk tey, seeni baay ak seeni doom ak seeni mag ak seeni rakk, ñëpp ñu ngi leen di seetaan, ñu leen di saag. Loolu dama ne ñoom war nañ koo moytu, ndax ñoom nit daar lañ. Ñi ngi àndat koo xamante ni jeexalu dara muy Yàlla. Yàlla jeexalu dara. Buñ yaakaar ci nit ñi nga xamante ne ay nit yi àddina lañ pour lu ñu leen jox, nañ yaakaar Yàlla. Ndax Yàlla mooy ki nga xamante ne nii moo yor loo xamante ne nii du jeex abadan. Waaye lu dul moom, képp koo xamante ni amee nga ak loo mën a amee dafay jeex. Kon nag sëriñ si nga xamante nii jaar nañ si daara, nekk ci internet di ci jaayante, nañ am fulla am fayda, génn ci mbiri làmb yi te génn ci yi nga xamante ni mooy affaire football. Ndax mbër yii mënuñoo jox kenn dara. Li nga gis ñi def nii, coono gi ci ne, bor buñ ci amel sëriñ sax, ñoom ñëpp nag ku ci bëre daana wala nga daanu, bor boo ci amal sëriñ doo ko fay. Boo demee ci sëriñ si, liñ lay njëkk wax mooy li ma diw ameel, li ma diw ameel. Ay mbër rek ñoo fi ameel bor sëriñ, ndax seen liggéey bi dafa métti. Kenn du dem si dini xëy fajar, dem ci seddaay bi, dem ci géej gi, di rey sa bopp ba am sa xaalis di ko jox ay sëriñ. Sëriñu internet nañ am fulla ak fayda, génn ci korom bii ñuy nekk, te ñu bàyyi di jéem a wax ay wax yoo xam ne dañ koy wax ngir ministre bi oola wala directeur bi wala président bi. Ñooñu xam nañ fi yëfi ne, yëfi di fuñ koy foog wala ci kuñ koy foog. Yëfi fa mu nekk, borom du wax ne man la. Ah, kon nag nañ delluwaat ci der yi, nañ delluwaat ci Alquran ji, nañ delluwaat ci secret yi mag ñi nga xam ne def nañ ko fi, bàyyi ko fi, ñun ndaw yi ñu téye ko. Yaa ngi dégg, di ci tedd ci suñuy teraanga. Nañ em ci loolu te ñu doyloo ko, te ñu bàyyi li nga xam ne nii ñoom it ñu ngi ko nekkee, ndax ñoom it lu ñu leen wax rek ñoom sëriñ si la, ñoom ñoo maye loolu. Waaye Mouhamadul Makhtar, man wax naa ne rus naa ci àddina man fu may vaar, man di jàppee di ma dugal ci internet di ma gis mukk ci àddina, ci loo xam ne maa ko wax ñu ne wala man maa ko def. Loolu du mos a am ci àddina. Xam nga lu tax? Mooy damaa doyloo Yàlla, doyloo li nga xam ne nii samay waajur bàyyee nañ ma ko, doyloo li nga xamante ne mooy turu Yàlla wi nga xamante ne nit mënu koo amee di ñàkk. Man ma amee ko teg ci suma tànk. Moo tax ma waxoon suma waa ji buur ne ko man buur nga ne naa man maa la wax ne la képp ku dem ci Coupe du monde bi sinap dem da nga sinap ñib si. Moo tax xale ya ma dégg di tiktokeur ya Ñoom ñëpp kenn ku ci ne fekk si nga ma fa. Jaw Ketchup ñëw na.
Waaw.
Maalaw bi dëkk Pikine ñëw na. DJ boobu nekk 2STV DJ Xasa moom it ñëw na. Gisante wuñ waaye gis seen naa leen nag ñu romb ma dem ci xaram bi di def seeni sunna ak seeni li nga xamante ni moom mooy farata. Di leen tamit ñaanal Yàlla, di leen ndokkeel ci loolu. Ndax am na ay ndaw yu fi nekk fortaatu ba am seen xaalis te bañ demee Coupe du monde xalaatuñ loolu. Waaye nag ñoom ñu ngi rafetlu li nga xamante ni def nañ ko, mooy ñëw ba maanaam ndigal gañ dégg ci man ca oote bañ dégg ci man ak ndigal ga, le fait que ñu war a jógee woon Qatar ñib si, ñu jógee fa jaar Makkatul Mukarrama def seen farata. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom ñooñu, di leen ñaanal Yàlla. Waaye wax na lela nag, damaa bëgg tey ñu waxtaan. Ndax dafay am lu xew loo xamante ni ala kulli xaalin na ma ko waxee woon nit ñi ci passé, moo ko nit ñi te dara du ci dëñ. Ndax damaa amee loo xamante ne nii fi mu ne nii nag, waaw, jot na nag fi mu ne nii nag, yaa ngi dégg li ma amee, Sénégalais yi ñoom seen bopp ñu jot ko te indi naa leen ko nag.
Tey danañ waxtaanee lu bëree bëri, mais Sëñ Maxtaar, balaa boobu da nga ne ma am na siwo bu may liggéey, siwo la boo xamante ni gàllaaj gi ci nekk, nga ne ma lool rek doy na gàllaaj ci yëkkati nit, doy na gàllaaj ci ubbi nit, waaye doy na gàllaaj ci aar nit. Nga ne ma loolu nit du ko sangoo ren ba déwén te téewoo alal te ku la liggéey am problème. Tey bala ñoo dugg feneen, nañ njëkkee ci siwo bi soo ko waxtaanee li nga xamante ni moom mooy politique bi ak ba tey làmb ji dañ cee war a gën a xuus.
Dégg daaj, man nekkatuma ñeexum ñebbe. Ceeb bala ñu koo teg ne ceebu jën la, ndugg ngay njëkk a def. Da nga teg lëjum, façon lëjum bu ne nag yu neen ca biir. Soo paree nga door a yàq sa defar sa ceeb, yàq teg, ñu ne ah, ceeb ba neex na. Te nag am na lu composé ceeb ba. Man nag dafa am foo xamante ni man dama fa toll, man fii ceeb di ci toll ñor, ñu yàq ko nit di ko jëriñoo, fa laa toll. Maanaam toogatuma man di départager suma bopp ne man lii ak lii ak lii ak lii ak lii lay def. Man suma bopp man la Yàlla suñu borom am lu ma may, ma bëgg loolu Sénégalais yëpp xam ko, teg ci seen bët. Xoolal, nekkatuma fi di neexal benn nit, wala may corrompre benn nit, wala may xoo benn nit ne ko ñëwal lii laa amee. Gis nga li ma toog nii, man xam naa ko, neexaluma benn mbindeef mu Yàlla bind. Waaye képp ku ci Yàlla war a boole, boo ñëwee dana la ko jox. Dama ne toogatuma fi naan la sio wala jaaru wala sunguf wala cangat. Ñëpp xam nañ ne Sëriñ Mouhamadul Makhtar dafay ñaan Yàlla. Mboolem soxla nag laa la wax bu du dee, mboolem soxla bu du dee, Yàlla may na ma suma tënk loxo bii, su ma ko ñaanee Yàlla, Yàlla da koy nangu. Loolu amul sikki sàkk. Moom loolu moom dama la koy xamal ci fii ma taxaw di wax ak yow, ndax ziyaare naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, deelante naag moom loo xamante ni alaaji dégg daaj amul benn waxtu woon xamante dama koy toog am lu may soxla ci Yàlla di ko ñaan te Yàlla du ko nangu. Kon toogatuma fii di la détaillé naan la bu ñu waree togg ceeb bi carotte la ñuy jël ak ñaam bi ak jën yabooy yoxos. Déedéet, defatuma loolu. Li may def mooy lépp lu war a xew ci réew mi danaa génn wax ci ak Sénégalais yi, bàyyi leen ko xel te amul sikki sàkk na lépp lu ma wax, man maa la wax fii suma kër ne Mamadou Makhtar lépp lu mu wax virgule du ci dëñ, Sénégalais yi dañ ci teg seen bët.
Nga ne ma gisante naa.
Morom gone yi ne fi de. Déedéet, dama la bëgg a xamal leen du ma seen morom. Waxoon naa leen ko nag. Ku mën nag na def dégg. Ku mën a dëgg bee. Daggal bee. Te boo daggee bee ba pare, booy dugg avion bul dem gédd bay. Déedéet. Demal VIP. Teglante say tànk, jël say kaamil teg ak sa saak. Fay xaalis dem nga laajte bee ba ñaata la. Boo demee ba Makkatul Mukarrama, laajteel hôtel Montour ba journée ñaata la.
La ilaha illallah, Montour ba.
Montour ba, laajteel journée hôtel boobu ñaata la. Waxoon naa leen ne leen man du ma seen morom. Nekkuma koo xam ne damay kursu ante ak yéen. Coow li bëri na lool suma gannaaw. Waaye mboolem ku génnoon di wax, la nga doon wax ngir sa bopp la. Waaye gis nga la nga ca jëlee. Ñëw naa nag, wax leen ne leen man ñëw naa. Waxal ma leen loolu ne leen ñëw naa.
Kon sëñ Maxtaar dikk na, mbokk yi, jàkkaarloo ak yéen fii ci MPROD TV. Nga ne ma gisante naa ak Ajaratu Marème Faye Sall ca Makka.
Dégg daaj, ndeysaan, gis naa Marème Faye, première dame. Dégg daaj, politique baaxut. Politique mooy gis nit ku set wecc, gor, ku baax. Politique jël la, di la tilimal, di la tilimal, di la tilimal ba nit du la bëgg a xool wala du la bëgg a gis. Waaye ndeke li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo xamul nit dee ko ooyee ee. Koo jaxasoo wante wut ak moom ba xamanteeg moom, bul ko seedeel lenn. Amaa muy lu baax wala lu bon, xamoo ko. Waaye dégg man de laa wax, man li ma gis laay wax. Ndax Yàlla dogal na dajee naag Marème Faye Sall, soxna si président de la République Makka. Mais dégg man ki ma gis, Marème Faye mi ma gis man teg ko bët, joxanteeg moom loxo ak.
Ak Marème Faye Sall mi nga xam ne nii Sénégalais yi ñi ci ñenn ci ñoom, du ñëpp, ñu ngi koy wax ci moom. Li ñuy wax ci moom, man ak ki ma gis ute na lool.
Yow, ban nit nga gis?
Man gis naa nit ku yiw. Gis naa nit koo xamante ne lii li nga xam ne lislaam wax na ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ne jullit, alquran wax ko ne jullit bu jigéen noonu la war a mel. Mooy dafay muur ay cëram ba mu des tikki njaraay loxom. Gis naa ko ci moom. Muur xar kanamam ba mu des, yaa ngi dégg, li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy cëlmaay li. Gis naa ko ci moom. Gis naa nit ku lewet. Gis naa nit ku laabiir. Gis naa nit ku baax. Gis naa nit ku ubbeeku ci nit. Musuñoo gisante ci àddina maak moom lu dul na dañoo dajee màkk. Te daje bi ñaanuma ko audience, mu ngi may dégg. Waxut ma ne ma ñëwal seet si ma. Dañoo dajee ci Abdou Samad Qurayshin, mu nekk benn boutique boo xamante ni ñii faral di tukki Égypte ak yeneen dëkk yi xam nañ ne mooy boutique bi gën a mag ci jaay oud. Oud parfum la ak cuuraay ci làkku arab. Ñu daje fa ñun ñaar, muy jënd, ñuy jënd ñu nit. Ak ambassadeur Égypte bi, maa ngi koy nuyu de passage. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mook ambassadeur Égypte bi ñoo àndoon. Ah, mu taxaw.
Boutique boobu Màkka la nekk.
Màkka la nekk. Mu taxaw, boo génnee ci xaram bi rek yaa ngi jàkkaarloo boutique bi. Mu taxaw waxtaan ak ñun, yëkkati nag xaalis bu bëri jox ma. Du xaalis baa taxoon ma koy nuyu. Dama ko doon wàccee wàccuwaayam. Ndax Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa mos a toog ci benn bërëb di lekk tàndarma. Mu am benn waaju ñëw joo xamante dafa sol ay yére yi tilim ñëw, bi mu ñëwee mu yëkkati tàndarma bi jox ko ne ko demal nga lekk. Bi ki nga xamante ne nii dafa sol ay yére yi rafet yu set romb ko, daf ko oo ba mu ñëw, mu ne ko toogal ñu lekk. Ñëpp contesté loolu mu def. Mu ne leen Yàlla dafa wàccee kenn ku nekk wàccuwaayam. Kee lee mooy wàccuwaayam, ndax su ma ko waxoon ne ko kaay toog lekk en tant que soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana am kersa ba du lekk. Ma jox ko ne ko demal nga lekk. Kee it su ma ne ko am demal ak lim sol, mu rëy ci ne ah, lu tax ma wax ne ko am lii nga lekk, nga jël dem ak lim sol. Kon ma ne su naa ko oo mu toog, wàccee ko wàccuwaayam, lekk ak man. Soxna si it li tax ñu dajeek moom foofu, joxanteeg moom loxo, nuyuwanteeg moom, mooy wàccee ko wàccuwaay ngir lan? Suñ jabaru njiitu réew la. Institution la. Dañ ko doon wàccee wàccuwaayam comme ko xamante ni tey jii institution la ci réew, moom mooy jabaru, yaa ngi dégg, président de la république la. Loolu rek moo taxoon ñu di ko nuyu. Moom it xam na ne ñun taxul ñoo jug, ndax dajee rek la. Mu yëkkati nag xéwal ju bëri jox ñu, ñu ngi koy jaajëfal ci loolu. Waaye beneen bi may jeexalee ci loolu, dégg, mooy man dama yërëm lii nit ñi di bëgg-bëgg nguur, dama yërëm ku ne ci nguur, ndax nguur dafa bëri coono. Da ngay gis ne man mi nga xamante ne ni Yàlla may na ma ci wàllu ilmu nujum, nga xam ne su ma gisee nit danaa xam lépp lu ne ci moom, Yàlla xamal na ma loolu man. Gis nga bi ma joxee soxna si loxo, li ma yëg ci yaramam bëri na loolu, ay liggéey na ci moom.
La ilaha illallah.
Ma ne bi ma nuyoo Marème Faye Sall, joxanteeg moom loxo, man bi ma xoolee suma loxo man, ci li ma Yàlla may ci ilmu nujum, ba ma ko xoolee li ma gis ci moom bëri na lool ay liggéey yu ne ci yaram.
Allahu akbar.
Liggéey yooyu, xam nga yu ci gën a bëri lan la? Mooy da ngay gis koo xam ne dafay ànd ak nit di bëgg su ko laajee mu defal ko. Lu mu ko wax rek mu def ko. Loolu nag képp ku ne ci nguur, wala képp sax koo xam ne aliyan am nga alal, wala képp koo xamante ni Yàlla may na la tuuti teraanga rek, xam nga ne am na nit ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow pour di la wax soxla nga koy faj. Ñooñu nag dañ lay faral di yóbbu ci ay nit ñu def ci yow sa yaram. Moo tax gis naa ci moom loo xam ne ci yaramam, maa ngi koy ñaanal Yàlla nag loolu ma gis ci yaramam Yàlla dindi ko. Waaye nekk na lu bëri nag loo xamante ne ni ah mën naa yàq. Waaye Yàlla bu mu yàq it, maa ngi koy gërëm bu baax a baax ci acte boobu nga xam ne defoon na ko ci saafoonteeg ñun, yëkkati teraangam jox ñu, di nuyuwaale de passage ki nga xamante mooy ambassadeur bu Égypte yi nga xam ne moom ñoo àndoon. Daje nañ fa ci daje bu gaaw, waaye nag feeñu wante wuñ fa. Ndax tey su seetaanee vidéo bi du xam ne man la daje doon. Ndax foofa yóbbu Yàlla yóbbu ma fa woon pour wanewu. Jaaw moo fa Yàlla pour ñëw ne Sénégalais ah déedéet, maa ngi nii, déedéet. Dama fa demoon toroxlu ji. Ndax foofa rëy lu amu fa. Ndax boo demee da ngay futteeku toroxlaayu jaayanteeg Yàlla. Loolu rek moom moo ñu fa yóbbu woon. Waaye nag tërëxlaay gi li muy nekk nekk tërëxlaay, dégg. Suñ borom ko yéeme la. Yére bi li muy weex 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 weex, boo ko soloon un mois du tilim. Alaaji Medun mii xam ne li may wax, dem na màgg. Boo ko soloon weer du tilim, dara du ci taq, du xeeñ, du def dara. Moo tax Yàlla kenn.
Yére bu maam weexaay bi rek ngay sol.
Yére bi weexaay bi rek ngay sol. Waxtu wooy dugg ci xaram bi rek, bu fekkee ne da ngaa àgg ci kaaba gi moom, faaw nga sol sa li nga xamante ni moom mooy xaram bi. Ñu ngi ziyaare ñi nga xam ne dajee nañ fa ak ñoom ñëpp nag. Sénégalais yi macha Allah ñu ngi fay ñëw di def seen ñoom it seen umra, di ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daje naa fa ñu bëree bëree bëri ci xale yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan Yàlla ak lépp lu ñu fa ñaanal Sénégalais yi rek, yal na Yàlla wan leen ko.
Te ñaanal nañ fa Sénégalais yi. Nee naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jugee naa ci réew moom xam ne ñu la sopp ñoo fa nekk, muy ay mag di ay ndaw, bëgg la lool. Fu ñu déggee sa tur rek na sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay yóbbante seen yóbbante nag, di la xamal ne Sénégal ñu la bëgg lañ. Waaye nag maa ngi lay dénk peuple Sénégal bi, nga teg ci ñoom loxo ba jàmm rek am fa. Lii moom ñaan naa ko fa.
Si Maxtaar Soxna borom biddiw yi, ba tey coowal Adji Sarr Sonko, bokk nga ci sëriñ si ko njëkkoon a signalé. Biñ ne coow lu mujj fenn ci nga teel a génne, bu ñu deful sarax sàngam danañ xare, te bu ñu xaree dana am ñu ci ñàkk seen bakkan. Yaakaar naa 14 personnes jotoon na cee dee. Mais coow loolu ñu ngi ko war a boucler février bii. Am na nag ñu tiit ne mbaa la xewoon mënta xewaat, am ñu ne déedéet, la xewoon mënta xewaat. Mais en tant que borom xam-xam, tey lan ngay wax ci projet Adji Sarr Sonko bi nga xamante ni war nañoo taxaw ca tribunal ba ci mois de février?
Dégg daaj, dafa am loo xam ne nii dama la koy wax. Gis nga dëgg. Àddina mënta yàgg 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 neex ba dëgg jur fen. Ma ne àddina mënta yàgg neex, alal bëri ko, teraanga bëri ko, kenn ku ci ne ci ñun yàlla na am ay milliards, waaye mënuñoo wax a wax a wax wax ci xam-xam boobu ñu am ak kattan googu, doole googu, ba dëgg jur fen. Dégg daaj, xaj du jur muus. Lu xaj bëri bëri alal, bëri bëri teraanga, mënta wax a wax ba jur muus. Kon nag nañ xam ne ay fen du jur dëgg, waaye dëgg du jur fen, bokkuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag joxe woon na ci misaalum jeextalu àddina, ne buñ waxtu buñ demee ba nga xamee ne nii ñu ngi jël fen di ko teg ci kaw dëgg, ba far jël fen dëggal ko, ne fen mooy dëgg, dëgg mooy fen, mu ne rek xam leen ne àddina mu ngi waaj a tukki. May wax ne nguur, maanaam état, alaaji, dafa dëgër bopp. Parfois sax da nga gis état dugg ci problème boo xamante ni dafay bëgg arrière, mais état du reculer. Toujours rek dafay dem ba jeex. Dafay dem ba nga xamante ne nii, yaa ngi dégg, dem na ba jeex, suy am ndam am ndam, suy perte perte. Waaye amul benn nguur gu Yàlla jox nit si àddina rek ngay reculer. Maanaam ñoom loolu la leen Yàlla bindee, noonu la leen Yàlla jeyee ak lim leen jox. Waaye dama la bëgg a xamal ne lii la ma la ca waxoon bu njëkk ba laa lay wax. Maanaam politique rek rek moo ko lal. Du dara nag lu dul politique kese la. Ndax ki nga xam ne nii dal na ko, su nekkoon ne nekkul politique, benn suñ Mouhamadul Maxtaar rek la, du siiw ni mu siiwee. Duñ ko waxtaanee ci journaux yi, duñ ko waxtaanee ci télévision yi. Mais nag Sénégal, ku ne xam na ne loolu moo fi mës a nekk depuis 1960 ba léegi. Xeexu politique bii rek moo fi nekk. Man nag li ma gëm mooy, li ma gëm man, li nga xam ne man gëm naa ko, maa ko gëmal sama bopp nag. Sama responsabilité la mooy damaa gëm ne man nit koo xamante ni dafa nekkoon ci nguur wala mu nekk ci administration liggéey fa, nga daanee ko, dégg lu baax li ma lay wax, nga daanee ko ci lim jaar ci fonction publique liggéey fa wala lim jaar ci état, mooy gën a yomb nga jaaree ko ci, maanaam daanelee ko ci pexe moo xamante ni moom la concerné moom personnel. Loolu maa la koy bàyyi xel. Dama ne nga daanelee nit ci lu mu bokk ak yow. Tey jii maag yow ñuy bokk di wëy, ma war a wëy, nga war a wëy, nga téye micro bi. Su la neexee jox ma, su la neexee doo ma jox. Bu la neexee nga humilier ma. Loolu mën na nekk. Waaye dama gëmut man nit ko xamante ni am na fu mu jaar liggéey fa pare, waaye gisoo yow fenn foo xamante ni war nga ko fa mën a daanalee, wala mën nga ko fa mën a indilee problème. Gis nga Khalifa Sall niñ ko def. Khalifa Sall lim liggéey ci état, yor mairie, maanaam liggéey ci administration, moo tax loolu mën koo dal. Karim Wade tamit noonu, ñeneen ak ñeneen tamit noonu. Ah, waaye gëwuma nit ko xamante ne ni moom lañ ne daf ko def yëfi ñaari citoyen sénégalais la, mu am ampleur bi ak coow li mu am. Te nag gis nga li ci xew yëpp mooy gis nga tooñ. Tooñ ak ku mënti doon si ñun, dégg nañ ko moytu. Tooñ baaxut. Inna Allaha la yuhibbu zalimina, Yàlla bëggut kuy tooñ. Tooñ baaxut. Te gis nga képp ku ñuy tooñ en généralement rek, nit ñi sax dañuy defee ne dafa am lu ko Yàlla may, wala dafa am lu sëriñ boo xam ne da koo garanti, wala dafa am loo xamante ni Yàlla daf ko mooñaale wala, mais du loolu. Mais Yàlla moo bëggut tooñ. Te Yàllaay léegi ji mooy Yàlla ji nga xamante ne ni, dégg, lépp loo bëgg rek Yàlla xal na la saa fekk si ak lu mu mën a doon. Lépp loo bëgg rek Yàlla léegi-léegi dafay réagir. Lépp loo xam ne dal na la ak lu mu mënti doon rek, bu dee dëgg la wala fen la, Yàlla dafay réagir léegi nga gis mu leeral li nga xamante ne nii moom mooy tax nit ñi xam ne ah, lii mooy dëgg, lii mooy nen. Soo xoolee dara umpeetul léegi Sénégal. Dossier bi gis nga ko. Man nag mosuma gis dossier si àddina boo xamante ne nii am na juge bu ko amee, procureur nga ko amee, mais Sénégal yi seen bopp attel seen bopp. Mosuma ko gis man ci àddina benn juge. Sénégal da ngay gis ne léegi Yàlla may na leen xarañte goo xam ne ak xol yi ubbeeku yoo xam ne ak xel yi ubbeeku yoo xamante ni ñoom lu ne rek mën nañ ko attel seen bopp.
Bërki démb combat bi Balla Gaye boo ñaare bu ñu taxawee, Sénégalais yi kenn ku ci ne mën na laa wax ne la kii moo gën a nekk ci forme. Sénégal la Yàlla may loolu. Lu xew lu ne rek da ngay gis Sénégalais yi nekk entraîneur wala ñu nekk juge wala ñu nekk. Sénégalais la Yàlla may loolu. Sénégalais la Yàlla may xarañte. Donc xarañte googu nag dañ ko war a delloo ci waat suñu bopp, jéem a liggéey li nga xamante ni mooy réew mi. Dégg daaj, réew yi doxuñ de, dañuy daw. Sénégal dafa taxaw. Réew yi ñu ngi daw, waxuma dox de, dañuy daw. Mais Sénégal fi mu nekk nii, Alaaji, dafa taxaw. Te dafa jot nag ñu waxtaanee réew mi. Xam nga, waxtaanee réew mi moo gën ñu xastante réew mi. Kenn ku si nekk di def sa ak sa morom règlement de compte. Mais su fekkee ne man Mouhamadul Mokhtar, li ma gëm, dama ne man tey sëriñ laa, ñaankatu Yàlla yëpp ay sëriñ lañ. Mais kon kenn ku si nekk warta tilimal sa morom. Parce que ñun ñëpp ay ñaan nañ def rek ñu gis affaire bi, résultat rek la. Gis nga, président bi ma gën a yërëm si àddina man mooy président Macky Sall. Xam nga lu tax?
La moo tax loolu?
Ah, dégg daaj, Macky Sall président, Yàlla du fal, du yónni ci benn umma nit ku bon. Yàlla du yónni ci umma nit ku laabirut. Yàlla du yónni ci umma nit ku amul xam-xam. Yàlla du def loolu. Waaye da ngay gis ne moom problème bi mu am mooy problème mu entourage. Maanaam Macky Sall, maanaam moom ñi ko wër ñooy problème, ñooy, maanaam moom du problème, ñi ko wër ñooy problème.
La ilaha illallah.
Moom laa mos a gis ci nit ñoo xam ne ñu ngi ko topp te amul kenn ci ñoom ci ñu ko wër ñoo koo xamante ni maanaam fier na ci moom. Gis naa daal kenn koo xam ne maa ngi koy gis te heure su ma gisee image su président Macky Sall gis ko, mooy Mahmoud Saleh. Waxuma ko nag ngir li ma jox de, dégg daaj. Barke Cheikh na Tidiane, maa yóbbu sama bopp Màkka, man maa dagal sama bopp bee Turquie laa duggoon. Mën naa génnee suma béy bi wala lam jar hôtel bi mënoon tëgg, mën naa génnee reçu yu wan la. Def naa fa 25 jours, chaque jour 500 $ lay fay.
325 000 CFA.
500 $ lay fay.
Ah, 325 000 CFA.
Moom lay fay chaque jour, moom lay fay hôtel. Dégg daaj, man yaakaaruma benn nitu nguur, waaye dama ne la moom laa gis ci nit koo xam ne fier na ci président Macky Sall. Ci waxtu wu ne maa ngi koy gis mu ànd ak moom, te ni mu ànd ak moom mooy lan? Daf ko gëm, bëgg ko, di ko topp. Mais nit booy ànd ak moom it noonu ngay ànd ak moom. Mais ku dut moom, gisuma ci ñoom koo xamante ne nii gëm na président Macky Sall, gëm dëgg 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 gëm, nga xam ne su bànneex amee wala safaan bi yëpp mu taxaw. Gisuma ko ci ñoom. Loolu nag bu ko président melee, lu muy liggéey du feeñ. Su fekkee liggéey na tam, liggéey bi du mën a feeñ. Su fekkee ne am na lu muy def it, kenn du ko gis. Su fekkee ne tamit am na lu muy wax tamit, kenn du ko dégg, parce que ñi ko wër ñooy problème bi. Macky Sall problème mu entourage la am. Moo tax ci wàllu baatin man gis naa loo xam ne nii, Alaaji, dégg daaj, li ma lay wax nii maa ngi ko wax sénégalais yi ñu ngi may dégg. Ci nguur gii ngay gisee ku bokk ci nguur dem kaso.
Kan moo koy tëj?
Gii Ngay gisee ministre bu bokkoon ci nguur, ñu audité ko, mu dem kaso.
Kan moo koy tëj?
Déglul bu baax li ma lay wax, man du ma waxantu. Dama ne gis naa ay ministre yoo xamante ni ci nguur gii lañ bokk. Nguur gii lañ bokk. Billaahi lazi laa ilaaha illaa bu fekkee ne teen ci ñoom teelu te jóg si bopp ci la ma gis yow, da nga dugg kaso.
Mais kan moo leen tëj? Kan?
Te
Xanaa beneen président lay doon wala?
Ñooy tëj seen bopp. Beneen bi, dégg mbaa xam nga ne nguur gii nii Macky taxawal ni gouvernement bi ci lu dul yàgg dara. Maanaam su fekkee ne am na ci ministre yoo xamante ni, dégg daal, xam nga damaa ñëwee noo xamante ni nag, Alaaji, wax dëgg neex Yàlla, gis nga Ibrahima may ma ndox, gis nga Alaaji, wax lépp baaxut. Billaahi laa ilaaha illaa huwa, dafa am ñoo xam ne bañ téye portefeuille ministre rek léegi yàggut. Te da wóor na ma ne dañuy wàcc.
Illaahi illallah.
Billaahi wallaahi wa taala, su tuxutoo nag, su tuxutoo nag taxaw ci internet di wax, ma wax la ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa tur. Ne la diw ak diw ak diw ak diw ak diw, remaniement dana am. Ñu changé gouvernement bi te dañuy wàcc. Lii man maa la ko wax.
Mais ñu bees lañ wala ñu yàgg rek?
Ñoo xamante ni nii bañ mosee yàggut, maanaam bañ téye portefeuille yàggut. Yow xanaa xamoo portefeuille wala yow jàngoo français? Portefeuille mooy ministre yi bu ñu leen falee. Yàq yaa ko gën a xam, mooy bu ñu leen falee li nga xam ne moom lañ leen di jox, maanaam nga xam ne moom la ñuy demee ci bureau yi, mooy portefeuille ministre. Maanaam loolu lañ leen di jox. Ministre yi ñoom ñoo koy am, ñi nga xam ne jox nañ leen ndombal tànk. Waaw, ñi nga xam ne nekk nañ, yaa ngi dégg, ministre des affaires étrangères wala ministre de l'intérieur, ñoom ñooy am portefeuille. Waaw, ñooñu laa la wax. Am na ci ñoo xam ne bañ téye seen bés yàggut, maanaam ñoom jig seen bés jigut leen, ndax léegi tey ñu wàcc.
Sëñ Maxtaar Soxna, borom biddiw yi, di borom xam-xam, di kilifa. Mais sëñ Maxtaar, tey danañ taxaw tuuti def seetlu ci combat Boy Niang ak Balla Gaye. Mais tey ci entourage yi la ñuy wax, entourage bu Balla Gaye ak entourage bu Boy Niang tey, ndax amul kàddu yoo leen war a sànni, am loo leen war a wax, maam ñi daroon mbëri ak ñi toppoon mbëri, ba mbëri seen bopp?
Xam nga, wax ci internet en tant que sëriñ boo xamante da ngaa génn dafa métti, ndax dañ ñoo jaxase askanu Sénégal, te ñi ñu jaxase askanu Sénégal ñoo ñu gën a jubati, ñoo ñu gën a trian, Bu dee caga ñooñu gën a caga. Bu dee mbon ñooñu gën a bon. Bu dee def lu ne wàng ci réew mi ak noo ko defee neex na, ñooñu ci jiitu.
Kan moo def loolu?
Ñoom ñi may wax, déglu ma naa ñoom, man dégg daaj man du ma ragal, man danaa la wax benn par benn kenn ku ne ci ñoom. Dama ne la ñoom ñi nga xamante ne nii laa wax, jaxase nañ ñoo askanu Sénégal ba askanu Sénégal woowu tey buñ seetaanee Mouhamadul Makhtar wala beneen sëriñ di wax ñu zappé. Ñooñu jaxase ñoom, ñooñu gën a bon. Dégg daaj képp koo gis muy wax ci yow, la muy wax ci yow daf la ko ñëwee, yàqal la la def pour toog sa place. Li ñu ñëwee mooy ni ñu nekkee ay ndongoy daara civilisé. Ñoom dañoo foog ne ndongoy daara mooy ku ne ci àll ba dajale ay mat rek di taal, sol ay simbang ak yaa ngi dégg ay kiloot, say tànk tilim, loolu lañ foogoon. Alquran nit mën na cee nekk di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan, di ci yeewu ba pare te Yàlla du la teral. Mais lu tax lu pour lan loolu? Ku ma ci jox sa, dañ ne ay dóorkat lañ ñun, ku ma si jox sa xaalis man ma lekk ko te du ma ko lekkee dara des. Dégg daaj man suma loxo bi lu ci tegee lew. Man suma loxo bi lépp lu ci tegee lew, képp ku ma oo ne ma ñaan Yàlla laa soxla, ñaan nga wax ñaan ba nga waxee ñaan Yàlla rek laa la wax, su ma neexee mën na la jox ma 1 milliard. Bu dee ñun ay tappalekat lañ, ay dóorkat lañ, ñoo tey, mais ñoom ay fenkat lañ. Yaa ngi ànd ak sëriñ si, kenn ku ne si ñoom yaa ngi ànd ak mbër, te la nga ànd ak moom du dëgg, la nga ànd ak moom mooy naq ko pour lekk xaalisam, pour uruj ko ñoom ñëpp.
Allahu akbar.
Balla Gaye 2 mii, dégg daaj wax naa la ko fii sama kër. Man li may wax du ma ci raayal. Balla Gaye laa wax, wax naa la ko fii sama kër, dama ne la ñaar moo mën a am ci moom, moom Omar Sakho, mu gëm ne mbër la, doomi mbër la, kon kooku da koo dond, bokkut ak ki nga xam ne dafa xëy nekk mbër. Mu nekk mbër, Yàlla di ko dimbale, di ko suturaal ngir barke baayam bi mu am ci làmb. Wala mu jàpp ne moom nekkatul mbër, businessman la buy commerce, di jaay ay kër ki jaay ay oto, di dugalante ko génne, mu dem defi loola. Waaye dafa am loo xamante ni dégg dafa fiir muy bëre. Gis nga làmb dafa fiir a fiir a fiir a fiir a fiir yoo xam ne xanaa xamoo ne alaaji gàllaaju làmb mooy gàllaaj gi gën a gaaw a toj. Moo tax am na mbër yoo xamante ni nekku ne ku ne moo leen di topp, wala ku nekk la ñuy àndat, wala ku ne mooy téye seeni cumbukaay. Dégg daaj da ngay xool entourage Balla Gaye bi, maanaam buuse jaaykatu xarañ ci.
Sëñ bul tudd tur bi.
Man waxuma buuse Ketchup, dama ne maanaam buuse ci ñiy jaay nag, ñiy rey nag di ko jaay, ñu ngi ci biir. Tëggkat yi ñu ngi ci biir. Maanaam jaaykatu terrain yaa ngi ci biir entourage bi. Jaaykatu terrain waa suuf, jaaykatu or yi ñu ngi ci biir entourage bi, tëggkatu sabar yaa ngi ci, bongo maan yaa ngi ci, guitare kat yaa ngi ci, tëggkatu tama yaa ngi ci biir entourage bi. Maanaam pour wax la ne la Balla Gaye bi waajuram mu góor génnee àddina, yal na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci moom, booba la ak mbër rocceeku ci moom. Ndax papaam da koo fegoon, da koo fegu woon li ni Yaxya Jóob Yékini meloon, mu fegoo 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 ba nga xam ne duhut ne ku nekk moo koy jox loxo wala ku nekk moo koy dugalante. Beneen bi si tegee nag, Yàlla daf koy nattoo doomu aadama, mooy Yàlla dafay def nit am lu ko Yàlla nattoo. Balla Gaye li ko Yàlla nattoo mooy lim ma nattoo, mooy xol bi. Balla Gaye xol bi moom moo rafet. Moo tax man dama koy waxtaanee benn maag benn suma xarit. Ma ne ko dafa am ñoo xam ne ci làmb ji dama leen di xool xam ne seen jeexital sax du bëre.
Mais sëñ bi, Ketchup moom ku sincère la ci Balla Gaye.
Waxuma Ketchup de, dama ne la dégg Moom dama lay leeralal, ma ne déglu ma bu baax.
Sincère.
Waxuma Ketchup, man xaw ma kuy Ketchup. Waxuma buuse muy bëre, dama ne la ay buuse maanaam ñi nga xam ne dañuy jaay yàpp. Ñu ngi ci biir entourage bi. Man talumaa tudd kenn parce que ñoom ci kenn ci ñoom gënut ma. Lijjantiwuma ci kenn nag, toppatooxuma ci kenn, faalewuma ci kenn, lekkuma ci dërëmu kenn, bugguma see gis sax kenn. Ñoom ci ñoom soxlawuma la, soxlawuma la. Waaye dama la bëgg a xamal benn affaire: am na ci yenn ñoo xam ne ci ñoom gis naa leen ñu taxawee taxawaay boo xamante nii su bàyyi Balla Gaye doon dund duñ ko def. Sama yoon ci làmb nag, mais danga ma ci laaj te danaa ci wax ndax sénégalais laa, damay seetaan làmb, am naa ci ñoom ñoo xamante ni ñoom lay supporter. Mais dama la bëgg a xamal benn affaire: man taxawaay bi nga xamante ni gis naa ñenn ci ñi nga xamante ñu ngi ànd ak Balla Gaye taxawee ko, loolu rafetut. Gis nga nit da ngay am courage, digne, gëm Yàlla. Sooy ànd ak nit, Yàlla di ko may ndam, su ko Yàlla mayee safaan wa, da ngay ànd ak moom ca loola. Même su fekkee problème am na, na ngeen tëju, ngeen waxtaanee problème bi, ngeen régler, seet nan ngeen di jugaatee yéen ñaar. Waaye kenn ku ci nekk dajale sak lang, tee sa micro, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko feeñal te waxoo ko woon avant lamb ja, loolu lan la? Loolu fumiste la. Te bëri na ñoo xam ne nii, wax naa la ko fii ci lu passé, bëri na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Balla Gaye. Man su fekkoon ne Balla Gaye buy bëre dama koy jot téléphone. Fajar gi muy bëree war a bëree, dama koy jot téléphone, danaa ko wax ne ko diw ak diw ak diw ak diw, dimbale ma ngir Yàlla, bu ñu ànd ak yow ci stade ba. Man gis naa si ñoo xam ne ñu ngi wax jiguñ Balla Gaye ci làmbu. Ñuy toog ci stade moo gën ñuy wàcc ci enceinte bi. Man maa la ko wax, man Saalum laa dëkk, xam naa gàllaaj bu baax, xam naa gàllaaju làmbu. Donte nag ñaanalu ma mbër, soxlawu maa ñaanal mbër, bëgguma ko, taluma ko, toppatoo ma ko, lijjanti ma ko. Ku mbër mu fi ñëwoon nit du ma la ñaanal Yàlla, parce que maa ngi ci yeneen itte. Waaye dama la bëgg a xamal ne mbër dafa am melokaan bu muy am. Yaa ngi dégg, dafa am comportement buy mbër di am. Balla def na fi lu ne ci làmbu. Ki fi tëwoon kenn mënu koo daan, ba mu ñëwee moo ko daan.
15 ans daanul mu daan ko.
Yékini.
15 ans mu daan ko. Kon kay tey su fekkee ne Yàlla teg na ko lim ko teg, waaye yow mais Balla moom xanaa dafa warta daanu, mais ne Boy Niang mi ko daan moom da koo gën a sonn ci làmb, da koo gën a sonn ci entraînement. Mais nag kilifa yi nga xam ne nii maanaam yooyu yaay ñoom nee na ñooy kilifaam wala ñooy ay baayam wër ko, maanaam matuñu. Dañoo ma li ma ci gën a jaaxal sax mooy am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne, mais yow looy jël, maanaam bi nga demee ba jël kagul di ko sol. Maanaam am nga xam-xam. Ñeme nga. Li ngay wax leer na la, xam nga ko. Li ngay def xam nga ko, leer na la. Mais looy jël kagul di nëbb sa kanam? Feeñale sa kanam gi ñëpp di la gis. Nga ne man la Mouhamadul Matar, maa ànd ak Balla Gaye, maa koy may tey ndam. Ci tàkkusaan gii tey man maa koy may ndam. Ku gëm boppam, ku amee lu wóor lu leer, noonu lay mel. Waaye gis nga ñun li ñuy wax ñun di ñu ko féetale moo ne ci ñoom. Nit ku yàq sa der lam lay yàqee newul ci yow, ci moom la nekk. Képp koo dégg muy wax ci làmmiñam ci nit lu bon rek, la may wax ci moom la ne. Gis nga lépp loo gis nit wax ci làmmiñam rek, ci xolam la nekk. Balla Gaye dañ koy saax-saaxee. Balla Gaye jamono jii dafa manqué ki nga xam ne mooy baayam. Mu ngi may dégg. Soxlawuma ci moom dara, bëgguma sax wala bu dee xaatif benn kalima ci téléphone mu yëkkati ko wax ma ko, waaye dama ko ñeewantal, yërëm ko ba damaa bëgg sax mu balamb, parce que gisatuma ci ñoom ko nga xamante ne nii rek doy na ma ci ànd ak moom ci defal ko loo xam ne da koo gëm. Est-ce que xam nga ne Balla Gaye mooy mbër mi nga xam ne maanaam nit mën naa ñëw jël saafara sotti ko ko. Te du xam ne saafara bii nii dafay toj suma gàllaaj. Daf may yàqal. Ndax la tax mooy dafa ubbeeku ba mu ëpp. Te mbër doo mel noonu. Mbër da ngay mel ni ñi ma lay bëgg a waxal si nii, mbër da ngay mel ni Modou Lo, Ama Baldé, Siteu. Mooy gis nga boo làmbu taxawee nga xam ne yow mi am nga contrat, sa lépp dafa war a limité wu. Man fii damay romb, fii ñoo bokk dëkk fii Maris, fii damay romb war moto sot kilo tam. Mbër du mel noonu, maanaam mbër du mel noonu. Man nag jàppatuma ne mbër, dama jàpp ne léegi nitu làmb la rek. Waaw, waaye làmb nag ak nekk mbër bokkut, ndax la nitu làmb amateur ba sax ci la bokk. Waaye mbër mi dugg ci géew bi di bëre, kooku dafa am comportement mu am. Gaa yi nekk di rëdd xaatim di ko jaxase di ànd ak moom, nañ bàyyi xaatim yi ñuy rëdd di ko jox. Am na ci benn waaye ju ma woon benn xaatim boo xam ne dañ ko rëdd, dara baaxut ca, te ki ko rëdd mu ngi jéem a taxaw ne léegi ne moom sëriñ la. Ibbi këram di jël ay àlluwaam di bind di joxe saafara te xamut tous. Gis nga xaalis, dama la bëgg wax, xaalis ak xam-xam bokkut. Man ngaa bëri alal, Yàlla may la teraanga, nga am lu ne gaañ, am ay milliards, waaye du tax nga am xam-xam, du tax nga am lijaaba, du tax nga am wilaayatu. Loolu wilaayatu dañ koy liggéey, xam-xam dañ koy gëstu. Alaaji dégg daaj, martaba dañ koy liggéey, lijaaba dañ koy liggéey. Loolu nekkul loo xamante ne ni alaaji da ngay toog ba mu neex la rek nga taxaw rek ne ah léegi de utal leen ma benn àll wa fële ci marché ti leen, utal leen ma xalima, utal defal leen ma daxa, ma toog di bind, léegi damay joxe. Loolu maanaam lii war a maas yëf yi ba yëf yi tàkk newul ci xaalis. Wallahi al azim, nekkul ci xaalis, nekkul ci tamit ñoom fu ñu koy foogee. Da ngay xool, am na benn ministre boo xam ne ay tappalekat, ay nit ñoo xamante ni xewal nit rek lañ man. Jël nañ ko fi yóbbu ko ci benn maire fii ci Mbour. Ba ko maire bi sangee, teguñ ci semaine mu wàcc. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, teguñ ci une semaine mu wàcc. Mu ngi nii fi mu nekk nii xamatul fan la jëm. Te bu deful attention sax moom ci boppam, su deful attention, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dana dem ci kaso gi. Te ay nit yu xamul dara rek ñoom ñoo ko def. Nit ñi kenn ku ci nekk dafa war a màndu ci la nga xam ne moom la ko Yàlla xamal ak la nga xam ne moom la xam ak mu la man. Sëriñ nekku ne da ngay tëb rek doon ko. Sëriñ xam-xam la, lu am la, lu wóor la, lu leer la. Reen, sunguf, xaatim, ismullahi al azam, tur Yàlla, alaaji, loolu dafa nekk loo xam ne lu leer la. Nañ bàyyi nit ñi nga xam ne dañuy nekk di commerce si ñoom, di lekk si ñoom xaalis. Nañ dimbalee nit ñi ci gëm lañ leen di dimbalee. Nit da ngay diiñ ak nit, sincère ci moom. Soo ànd ak moom di ko jàppale, da ngay ànd ak moom ngir lan? Ngir sincérité, ànd ak moom ngir ngëm-ngëm, ànd ak moom ci li ngay ànd ak moom te moom mu gëm ànd ak yow it nga gëm ànd ak ni mu ko gëmee. Mais man gëwma ànd ak nit nga xamante ni tey ji bu neexee nga taxaw reetaan, bu naqaree sax du la gis. Loolu man gëwma ko. Balla Gaye nag, ku wax ne jeexal na ci làmb, ku wax ne jeexal na ci làmb, waxoo dëgg. Ku wax ne jeexal na ci làmb rek, demal ci archive baayam. Waxuma moom ne ci baayam nga seetaan ko, da nga xam ne li muy def nii maanaam lu nekk ci deretam la. Kon kooku maanaam ku wax ne jeexal na, jeexala ko ak fi mu jaar moom si boppam. Waaye nag dafa am loo xam ne moom ci boppam moom moo war a tëju xalaat moom boppam, xalaat baayam bi nga xam ne ni am na lu mu def ci làmb, xalaat baayam fi mu jaar. Yaa ngi dégg, mu jël ay responsabilité boppam ba am ñoo xam ne nii maanaam waxuma écart daf leen di baax, waxuma écart de, am na ñuy wax écart daf leen di baax, parce que newuñ nit ñoo xam ne nii maanaam du ñu setuñ ci wàllu lijaaba.
Allahu akbar, oh.
Te ñu bàyyi tamit alquran di ñuy dugal ci làmb yi. Nañ moytu ko turu Yàlla yi ma gis ñuy dugal ci làmb yi di ko sangoo di ko dëgg. Alaaji dégg daaj, turu Yàlla du caaxaan. Alaaji, ñeenti turu Yàlla ñooy feeñ ci xarnu bu nekk.
Benn bi mooy jàpp jéeri ji.
Jéeri ji.
Benn bi moom mooy jàpp ci géej gi.
Wallaay ndeysaan.
Benn bi moom mooy nekk ci nit ñi. Benn bi moom mooy nekk ci suuf si. Ñeenti turu Yàlla yii mooy ñeenti turu Yàlla yi nga xamante ni xarnu bu nekk ñeenti turu Yàlla yi ñoom ñooy dox.
Wallaay ndeysaan.
Mooy li nga xamante ne nii moom la góor Yàlla yi yor di ci doxal àdduna bi. Te dama la waxoon fii ne la ñeenti turu Yàlla yooyu moo taxawee penku ak xarfu ngaabu ak ngelamu. Ñu ngi tourné nag waxtu wu nekk. Ku xamut seen adat wala seen cosaan fan la joxe koo ci alquran wala ñoom ci lan la ñuy dox, war ngaa moytu nag bu baax a baax tee kurus di wirde wala ngay génn ci internet di joxe ismulaahil azam wala talzam wala ngay rëddal nit xaatim di ko jox. Bëri na nit ñoo xamante ni tëju nañ te dootuñ ubbeeku ba péncam Yàlla. Ay nit ñu xamul dara bind xaatim, xamuñ fu xaatim déparé ak fu mu jeexee ak fu ñu ko war a tëjee, jox leen ñu sangu yàq seen àddina. Te loolu mu ngi fi fees del du jeex. Rawatina nag waa bitim réew, ñu ngi leen di bëgg a rey, lu ne ñu ngi leen koy jox ñu sangu. Sangu nañoo sangoo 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 sango ba daanaka seen jëmm yi jeex nañ ndax sangat te jëriñu wuñ ci dara. Li koy waral moom mooy ñi leen koy jox dañ leen koy jox te xamuñ leen di jox lan la. Nit nag war ngaa am ngor sooy joxe dara wala booy def dara nga jéem caa am ngor ak jom. Xam la ngay def ak la ngay joxe. Loolu laay li nga xam ne moom lay jeexalee. Beneen bi si tegee.
Waaw.
Dégg. Dégg daaj xam nga dama la waxoon fii ne la.
Waaw.
Coupe du monde bi. Man neexaluma ku ma yóbbu. Ma ne la gars yi nañ dem Qatar.
Waaw.
Man damay dem umra ji. Jaamu ji Yàlla ndax xam naa la ma yóbbu woon. Sant Yàlla bu baax nag. Waaye maa ngi encouragé xale yi nga xam ne ñoo demoon football yi muy joueurs yi. Di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp. Bu beneen yoonatee Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye ndam tey dimbala doomu aadama may leen ndam. Daf ci am waajoo xam ne nag dafa jëloon engagement. Fi mu ne nii nag yëf yi Yàlla dafa dogal la mu waxoon loolu Yàlla dogal amut. Waaye maa ngi koy mastawu coono bu baax a baax di ko wax ne ko noonu la. Su beneen yoonatee day bañ a jël engagement rek ndax Yàlla moom yëpp mbir yi moo ko yor si loxoom. Te ci laxasa bu gàtt bu ndaw mën naa def lu ko neex. Waaw, te Yàlla xamut kii jullit la wala kii yéefar la wala kii yaa ngi dégg yahoot la. Yàlla moom atteem la yor ak ay dogalam nu ko neex rek lu koy tërale. Kon nag nañ bàyyi xel toujours si mbir yi bu ñuy wax ak nañ ciy bàyyi xel Yàlla mi nga xamante ne nii mu ngi taxaw. Te mu ngi gis lépp. Dara umput ko. Te waxtu woo xamee ne nii taxaw nga am loo xam ne da nga ko amee mu wóor. Nga di ko jaayanteeg nit ñi yëg ci sa bopp rek Yàlla rocc ko. Dafa am ku ma gis koo xam ne ci combat Balla Gaye ba mu passé, musuma ko gis mu def vidéo. Musuma gis kooku def vidéo. Daanaa ko gis si làmb ji rek muy defal ay mbër. Indi woon na Bombardier. Mais keroog bi ma gisee mu indi Balla Gaye 2, ba Balla Gaye 2 daane Gris Bordeaux mu génn wax.
Takk rajo yi.
Mu génn wax. Barke Cheikh na Tidiane, billahi lazi laa ilaha illa huwa. Keroog laa yëg ne moom li nekkoon ci moom ci suru rocc nañ ko.
Kon am na ñu wax jigul kon.
Ah, daa bàkku li may doon wax. Doomu aadama moomut bàkku. Yàlla mooy ki nga xamante ni lu ko neex rek mu def. Lépp lu nit man ba nga koy man di ko def muy sotti nit di ko gis rek suñu borom moom moo ca nekk. Kon nag kooku dee ko sóoraale ci yëf yi. Maanaam nit bu mu di fëgg dënnam di bàkku. Ana ñu fi nekkoon fii di bàkku di wane ne ñoom la ñoo fi nekk fi ñu mujj. Ñoom ñëpp vaar jël na leen ñoom ñëpp yóbbu géej. Nañ moytu ndaku yenn yaa ngi dégg waat yi ak yenn gëñ yi ak yenn jël engagement yi. Te am na ay wali Yàlla yoo xam ne ñi ñu ngi toog ñun dañuy seetaan. Bu sëriñ si xeeb ne lii ñu nekk tey internet rek la kenn seetaanuñu. Déedéet, lii télévision la. Am na ku nekk ba Indonésie mu ngi lay gis, ba Amérique mu ngi lay gis. Xamoo ban wilaayatu la taxawee ak benn maqaama ak benn martaba, ndax waliyu la wala du waliyu, mu ngi lay gis. Gars yi ñu ngi ñuy seetaan. Nañ moytu ndoku bu baax a baax a baax yenn wax yi. Nañ moytu ndoku tamit di jaxase yoo xamante ni bokkut. Nañ moytu ndoku loolu bu baax a baax a baax. Alaaji dégg daaj turu Yàlla lu dangereux la. Maa ngi lay waxal loo xam ne nag ragalu ma ko wax si internet. Turu Yàlla lu dangereux na ko xale yi moytu. Gis naa benn talzam boo xam ne ñu ngi koy joxe ci TikTok bi. Billahi lazi laa ilaha illa ba ma gisee ki koy joxe di ko wax man damaa tiit. Ba ma gisee ñu bind ko di ko wane man damaa tiit. Ñaata nit a nekk si TikTok bi duñu am jàpp? Ñaata jigéen ñoo nekk si TikTok bi selluñ? Ñaata jigéen ñooy nekk si TikTok bi am mbërëg? Gis mbaax. Ñaata? Te turu Yàlla woowu képp ku ko gis, bépp jigéen bu ko gis du am doom. Ma gis benn waaye bind ko ci TikTok bi di ci wax.
Oh, ñàkk xam rek.
Gaa yi nañ moytu ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Su ko ñu jàpp ko tëj ko ci kaso
Su ma yoon newu ci dénoncé wu ma kenn. Dégg naa bu ma dugal ci loolu, bu ma dugal ci dénoncé jàpp kaso. Man déw yóbbuwuma kenn kaso. Yaa ngi dégg, porté wu ma kenn plainte. Man suma plainte ak suma kaso suma loxo bii la nekk ak suma kurus gi. Képp ku ma tooñ fii lay jëflanteeg yow. Bu ma dugal nag ci porte kenn plainte wala dénonce boole kenn, man neew ma fi di boole. Ndax damaa bëgg nga xam ne man neew ma fi di boole, man neew ma boole kat de. Di jeexalee laaye alquran bii.
Fasbiri inna waxdallahi alxaqu wastaxfir li zanbika wasabbih bi hamdi rabbika bil asi wal ibkar. Na Sénégalais yëpp def lii nga xam ne Yàlla wax na ko, mooy nañ muñ. Te lépp loo xam ne Yàlla digg ne ko, Yàllaa ko wax de, inna wa'dallahi alxaqun. Yàlla nee na lépp lum diggee rek dana ko def. Nee na lépp lum diggee rek dëgg la. Waaye lim ci teg nag mooy wastaxfir li zanbika, na ngeen di jéggalu seen bàkkaar yi, te ngeen di sàbbal Yàlla, di ko sant ci guddi ak ci bëccëg yi, ci suba yi ak ci ngoon yi. Na Sénégalais yi muñ, jël mbir yi delloo ko Yàlla, te ñu bàyyi di atteel suñu bopp ak dogalal suñu bopp. Président bi ñëw gën kenn xamu ko, Yàlla rek ko ko xam. Ki ko war a fekkee, Yàlla rek ko ko xam. Kon nag nañ bàyyi di atteel suñu bopp, di wax ne diw moo tooñ wala diw dañ koo tooñ. Nañ bàyyi Yàlla mi nga xam ne mu ngi gis lépp, te wax na ne inna wa'dallahi haqqun, lépp lu mu digge dana ko def. Ñu bàyyee Yàlla moomu suñ bopp te ñu delluwaat ci jaamu Yàlla. Dégg daa fi may jeexalee mooy xale yu góor yi lay wax ak. Nañ bàyyi taxaw di saw.
Sëñ bi, yaa ngi wax lu garaaw nag.
Ma ne waxuma lu garaaw de, damay jàngale. Dama ne xale yu góor yi nañ bàyyi taxaw mi di saw.
Allahu akbar.
Taxaw mi di saw mënul lenn lu dul taxawloo ak góor rek kese. Lislaam dafa sell, dafa nekk lu jàngale lu sell. Ndax ñu ngi lay moytuloo taxaw ba di saw, nga taxaw di tuur ndox, ndox ma fi tax dal sa yére yi, su boobaa yére yi dootul mën a julli. Waaye xoolal lu gën a rafet, ñu ne la booy tuur ndox na nga jonkon tuur ndox. Xoolal léegi yow, essayer rek, yow dégg, essayer yow. Yow dégg, essayer dugg ci duus rek, taxaw tuur ndox, yow dégg, ak nga jonkon tuur ndox, nga xool ban moo ci gën a nekk bi nga xam ne moo gën a sell te gën a sax yomb.
Mais bu dee ku ñamale nag, sëñ bi?
Ma ne même bu dee ku njambale, njambale dafay am. Ndax am na benn waaju ma gis ci TikTok bi mu ne yàgg ci duus baaxut. Ma ne dafa fàtte boo ñambalee. Benn saa bi jaay nee na jàkk ci duus baaxut, ndax boo fa yàggee dafay faral ngay am ay jinne yi sayaatin yu la dugg wala rab bu la dugg. Waaye ma ne bu fekkee ne ku ñambale la nag wala ku seere moom nu mu koy attee? Dafa fàtte ñu bu mu leen di fàtte nag. Waaye même ku ñambale sax, bu fekkee da nga ñambale it, booy tur ndox jëlal ndox, maanaam booy saw pour nit ñi xam, maanaam jàngale bi may jàngale du dara pour nit ñi. Am na ñoo xam ne xamuñ tur ndox, waaye boo ne saw rek xale yi xam nañ ko. Xam nga xale yi léegi ñoom dañoo vulgaire. Maanaam saw mi buñ koy saw nañu jël ndox, même loo njambale njambale, jëlal benn mbuusu ndox ak ni ndox yombee léegi, nga xam ne léegi jaratu sax 9 dërëm lay jar. Boo tuuree ndox ba pare nga raxas ba mu set. Te bu ñuy yàkkamti saw mi, waaw, dama am secret bu ci nekk boo xamante ni dafay yàq njàpp. Xam nga mooy lan? Mooy soo sawee ba pare, dafa am ñaari yol ngay saw yu gaaw yu ñëw, car car lay def. Finition bi car car lay def. Kooku bu fekkee da nga yàkkamti saw rek, jël sa awra bi dugal sa biir tubéy, fa lay wàcc. Su boobaa boo jàppee, boo jullee doo wax moo amoo julli. Kon maanaam l'islam dafa sell, rafet lool. Te waxtu woo seetee li l'islam digal, Alaaji dégg daañ nga def ko rek, boo ko defee da ngay gis ne da ngay am jàmm, da ngay libre, da ngay féex.
Ana saafatu minal imaan.
Ana saafatu nga ne minal Dégg daaj, yow bàyyil di wax loo xamante ni maîtriser woo ko.
imaan yi. Mais sëñ bi, set bokk na jaamu Yàlla, minal imaan.
Waa dëgg la, noonu la suma waa jàmbaar nga, dëgg la, taalibe Serigne Saliou nga. Damaa fàtte woon loolu, dama lay tooñ rek, waaye ana saafatu minal imaan. Ñaanal naa la Màkka ba nga ubbee, mënoon nga maa gërëm ne ma ñaanal nga ma Màkka, maa ngi lay gërëm, waaye defoo ko.
Xam nga bi nga taxawee jàkkaarloo Kaaba gi, tudd sama tur, fu ma toog laa toog di ko yëg.
Déedéet, dama ne.
Nga tudd turu Médoune.
Waaw, d'accord.
Fu ñu toog lañ toog di ko yëg.
Maa la yónnee vidéo bi ne la ñaanal naa la Yàlla, yow ak Medoune Diouf. Ba ngay ubbi débat bi, mënoon ngaa ñekkee ne ma man de ba nga demee ñaanal nga ma Yàlla, ñaanal nga Yàlla sénégalais yi.
Waaye tension bi nga dugg see la nag, sëñ bi.
Heure boo duggee suma kër indi fi coono, man coow, man Màkka laa jógee ko. Képp ku ma tooñoon baal naa la, koo xam ne tooñ nga ma man it baal naa la. Yow mii dem naa ba foofa jéggalu Yàlla ci lépp lu ma la mos a def, ñaanal la fa Yàlla. Waa Sandaga yi nee nañ nag ñoom maag yow xuloo biñ nee moom moo leen neex. Avant maa dem fa laa dem, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñu nekk foofu noonu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla. Sëriñ bu am jom day am métier. Am na ñuy wax ne sëriñ si koo gis mu ngi naan tailleur la woon, wala menuisier la woon, wala militaire la woon, wala nangam la woon. Mais yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njëkk muy jot na ba watu ak ndigalu mu dem, yaa ngi dégg, xeex ak yéefar yi ngir oote l'islam, lan la woon? Du commerçant la woon? Ah, du commerçant la woon? Waa léegi nag ñu ne nit amul droit jaar ci ak ndawam ci lenn, mais loolu dafay am. Mais te jaar foofu noonu terewut nga jiital alquran ci sa dënn. Ñaata nit ñoo nekk Colobane gi ak Sandaga mokkal alquran, man la tëril fatiha ba mina jannati wan naas? Ah, ñaata nit, ñaata xale ñoo nekk fii Sandaga man laa jàngal alquran? Léegi heure bu ñu xëyee dañuy téye seen kaamil di wàccee, terewul ñu ngi jaay. Mais heure bu Yàlla namee ci ñoom ne damaa am leneen lu ma namu ci ñoom ci lu luñ ne rek, Ala kulli xaalin dañ koy nekk. Kon nag nañ bàyyi nit ñi ñoom fulla ak fayda ak jom. Bu fekkee ñoom xamuñ jom, topp nit ñi di mar leen, di leen maral lañ fi nekkee. Nañ ne ci loolu, ñu bàyyi ci nit ñi liñ gëm ak li nga xam ne loolu Yàlla dogal ci ñoom. Sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi gërëm waa réew mi yëpp. Am na ñoo xam ne dañoo waxoon dañ ma tëj kaso. Dégg daaj ndax man suma kanam gii man niru na la nit kuy dugg kaso.
Déedéet.
Waa léegi nag vidéo yi ak photo yi, mais dana ko dugal. Xam nga mbon ak soxor, mbon ak soxor dafa yàgg ci àddina. Waaye lépp looy xéene nit, lépp loo koy éene rek, na nga koy xéene lu baax. Mbaa xam nga ne ka waxoon ne man maa nga kaso, moom ma nga kaso. Ki waxoon ne man dañ ma tëj, maanaam dama gëj a génn ndax dañ ma jàpp.
Waaw.
Maa ngi lay gëñee ci Yàlla, ma nga kaso. Te yéen néew nag lu ma ko éene, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gaaw faa génn. Nañ moytandiku wax lu ñu wóorut, nañ moytandiku loolu, nañ moytandiku loolu, te di moytandiku di tooñ gune goo xamante ni dafa yàgg ci ron mag, muy wax muy dégg. Dafa am lu bëri lu ma xam ci réew mi, te su ma waxee lépp nag damaa door nii, danañ ñëwaat maag yow, mu am yeneen yu ma la wax ci réew mi yoo xam ne benn dara du ci dëñ, te ñëpp danañ ci teg seen bët. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppe yi, ne leen ci jàmm lañ nekkoon. Baay Ñas radiyallahu anhu dafa waxoon Alaaji Abdoulaye bañ demee Màkk, mu ne ko nañ futowu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko buñ futowoo ëllëg boo ne dem nga Màkk, ku ko weddi nga won ko futo. Léegi man bu soobee Yàlla, képp ku weddi ne demoon Màkk, dana leer. Mbir dana jël vidéo tas ko ci biir, dana jël vidéo ya ma fa def tas ko ci biir vidéo yi, incha Allahu taala. Boobaa nag ku weddi ne Màkk kaso la moom, bu la neexee nga def Màkk kaso ba xam Màkk kaso la.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Matar Soxna borom bi di waxtaan tey. Màkkatal Mukarramat la jóge ñëw fii ci Sénégal, waaye andiwaat ay leeral yu am solo yoo xamante ni yaakaar naa lii ñàkkoon koo wax erreur la. Gis ngeen tamit ay wax yu am solo yi mu wax ci làmb ji, politique bi tamit andi na ci ay leeral. Kilifa la te ñaankatu Yàlla la, borom xam-xam la. Mbokk yi, jëmm ji toog borom baatin bu ragal Yàlla la, Serigne Makhtar Soxna borom bi diw yi. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daara jay Muhammad Rasulullah.